Nañu instant bi solution bu ma gis, bu leen xool ay gouvernement di xaar ay gouvernement, nañu jàppalante suñu biir d'abord, nañu jàppalante suñu biir. Ku nekk fii moodu yi kañ waxan dëgg, ñun ñi nekk diaspora bi ñaata lañu? Bon, moodu yi nekk États-Unis ñun ñaata lañu? Minimum mat nañu 1000, right? Mais ku nekk bu génnee 10 dollars, 10 dollars du dara, wax dëgg Yàlla, 10 dollars du dara, mais dina nekk 10 000 dollars. 10 000 dollars instant bi dollar baa ngi ci 615 xaw ma, ah, mais dina nekk 6 millions. Mais 6 millions ñaata saako ceeb lañ ci mën a am ak diwlin? Mais lu mu dee nañ sauver ay vies yu bëri. Waa France def noonu, waa Espagne, whatever, ñëpp def noonu, mais dañ dimbali Sénégal. Léegi nag milliardaires yi nekk Sénégal, li laay war a suuli, sàcc yi nekk Sénégal, ñi nga xam ne yéen da ngeen ci réew mi sur le dos de suñu dos, yéen ngeen di dund ngir Yàlla. Li ngeen sàcc, mais dimbal leen ngeen génn ci li ngeen sàcc, génne leen ci. Mën na am Yàlla baal leen sax, parce que xanaa tiit ngeen léegi, xanaa léegi seen xel war na demaat, ngeen xam ni Yàlla bu yónnee benn virus mu lëmbee nii adduna bi. Yéen instant bi xam nga lan mooy l'heure est à quoi? Ah, ngeen repentiru. Yéen sàcc yi politique bi laay wax, ñoom Alioune Sall ak ñi jël suñu millions yi sàcc ko, instant bi repentiru li ngeen sàcc, génne leen ko ngeen jox ko peuple bi ngir Yàlla, mën na am Yàlla baal leen, parce que dafa leer ne da ngeen a sàcc, dafa leer. Yéen ñëpp nag ay sàcc ngeen. Pour la amin pas ñëpp, mais kat parce que defu leen comme ñoom jàmbaar yu mel ni ay ñoom Thierno Alassane Sall, ah, li ñu ñeme def defu leen ko de. Ay ñoom juge dem, ñoom juge dem li ñu def milliard nekk nii ngay non non du ma signé lii comme Thierno Alassane, du ma ko signé nekk ministre parce que bëgguma jaay sama askan, am courage yu def loolu, mais defu leen loolu te loolu mës a am courage parce que ay sàcc ngeen, c'est tout, ay sàcc ngeen. Xam nga léegi nag li ngeen sàcc ngir Yàlla soxla nañ ko pour ñu mën a confinement mën a am, parce que benn solution moo am instant bi, pas couvre-feu, mais nit ñi toog seen kër 24 sur 24, ne serait-ce que bu ñuy génn na nekk lu urgent trop ñu soog a génn, mais pour xeex virus bi na ñëpp toog seen kër rek la, te nous sommes pauvres. Buñ ko jëfee ñu ñëpp def effort, li ci des, ah, Yàlla nañu Yàlla jàppale. Encore une fois ma ñëwaat ci taalibe yi, dama lay xooli taalibe yi ci daara yi lan lañ nekkee ak prisonniers yi, parce que foofu dajaloo am na fa trop, xam nga dajaloo am na fa. Nañuy xooli ñooñu, yéen ñi may waxal mooy médias yi, médias yi dama leen ngeen def loolu, ngay xooli taalibe yi, daara yi lan la ñu nekkee, daara yi lan moo fa xew. Gisuma kenn publier dara ci daara yi, ah. Donc nañu waxante dëgg gars yi, nañu fàttaliku, ku nekk na fàttaliku moromam. Léegi nañ jéem a organiser benn fundraiser, naa ko proposé 313, waa 313 bu ñu ko mënee organiser ñu organiser ko. Mais am na beneen association aussi bu waa 300 réserver leen pour fan yi, Yàlla baalal Sénégal. Waaw, Yàlla baalal Sénégal la tudd, xam nga incha Allah di ngeen comprendre lu bëri.